Wal fadihati ak gàcce. Mu ne ko dénk naa la sa mbokk yépp nga jëflanteeg ñoom ci wayaflu akuk nooy te jublu ci rek ak laabiire. Loolooy tax sa digganteeg mbokk mu ne ak soppante akuk dimbalante rek moo cay am, luy nuru ak bañante du ca am. Sa mbokk yépp boo leen wanee ak nooy akuk laabiire, kon sa digganteeg mbokk yépp ak bëggante ngir Yàlla akuk dimbalante rek moo cay nekk, waaye dara luy nuru ak ñàkk bokkonte mbaa luy nuru ak ñàkk soppante du ca am. Rum na nga sàkku ak tawaaduha toroxlu li kulli muslimin ñeel bépp jullit, tan ju kon nga mucc min zulamin ci ay lëndëm bila taraddudin ci dul benn déng-déngi. Boo bëggee Yàlla musal la ci lëndëmuk biir ak bitti, da ngay jéem a woyaflul bépp jullit. Mooy rek képp ku gëm Yàlla nga sopp ko ngir Yàlla, woyofal sa bopp ci kanamam ndax mën a dimbalenteeg moom ci yoonu Yàlla. Loolu boo ko defee Yàlla musal la ci lëndëmuk biir ak bitti. Ida ataaka ndeem dikkal na la xabu bi, yow sama përëg mi, yow sama loxol ndeyjoor, kitaab bi sama bataaxel bii, fa karrim na nga doolee teral alkitaaba mbind mi bil mataa bi ci ak tuub. Mu ne ko yow mi Yàlla def ngay sama loxol ndeyjoor, boo jotee sama mbind mii na nga ko terale doolee tuub dellu ci sa boroom. Layyin nooyalal lisaanaka sa làmmiñ wa qalbaka ak sa xol maxan boole seen lil mu'minina ñeel way gëm ñi Yàlla, taj maxan kon nga boole xayra xayrin gën ji aw yiw. Mu ne ko boo bëggee Yàlla boole yiw yépp jox la ba jox la yiw wa féete kaw ci yiw yi, ñi gëm Yàlla ñëpp ñëpp da nga leen di jàppee ne sa bopp, nooyal sa xol, nooyal sa làmmiñ sa digganteeg ñoom, te Yàlla rek rek tax. Ñi gëm Yàlla ñëpp daal boo maasee ci def leen sa bopp, rafetal sa jëflanteeg ñoom, xol bu nooy bu bari yërmande, ëmbal leen jàmm rek, sa làmmiñ it booy wax ak ñoom yërmande xol ba feeñ ca. Ne ko boo defee loolu Yàlla jox la yiw yépp ba jox la yiw wa féete kaw ci yiw ya. Naa day tuka woo naa la al yawma tey jii bi Ibrahimu ci yow Ibrahim, allim xamalal fatan ascam yan faaxoo kook dana ko jariñ tafhimun ak déggal. Mu ne ko maa ngi lay woo naa la Ibrahim, képp koo xam ne boo ko xamalee lu baax mu jéem koo xam te jéem koo jëfe rek, xamal ko lu baax loolee ndax ngeen bokk jariñu. Kon jox na ko ndigalul taalibe bu ne mu yare ko na gën a yell ci mu yare ko na. Taalibe bu ne mu xamal ko na muy def ba maneek boroomam. Taalibe bu ne mu jàngal ko xamal ko nu muy amee taalibe gu rafet rafet, taalibe gi sëñ bi gën a taamu ci ab taalibe. Usika dinaa la dénk bi sabari ci ak muñ wa bil ixlaasi ak ci ak sellal li wa ci man ngir jëmm Yàlla mi nga xam ne jaada tabe na li ñeel ma bil xalaasi ci ak mucc. Mu ne ko maa ngi lay dollee dénk taqoo muñ ak sellal. Sellal mooy lépp looy wax ak lépp looy jëf Yàlla Rek rek tax dara bañ caa dugg lu bokkut ak Yàlla. Kon nee na ko maa ngi lay doon lay dénk nga taqoo rafetal sëg muñ te taqoo rafetal sa diggante ak sa borom ba sa lépp rek jëm ci Yàlla, dara lu bokkut ak Yàlla du am wàll ci sa pas-pas mbaa ci say wax mbaa ci say jëf mbaa ci sa dara dara. Salaamu dil jalaali, jàmmi borom màgg ga, wal ikraami ak teral ga, ala nabi Yàlla na doole nekk ci yonante bi, darajatul kiraami mi darajay way tedd ña. Sëñ bi daa daaneele ñaan Yàlla mu dolli teraanga jàmm yonante bi, daldi ne yonante bi nga xam ne moom la ñu baax ñi daraja woo, Yàlla na ko Yàlla dollee saxalal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه. Danga doole seere lii ñeel ma xaama shahidna karaman, xaama shahidna ci at min seere karaman tedd nga, bi ànni ci nak man Abdullahi jaamu bu Yàlla laa taala wa xadimu rasulihi te liggéeykati yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. Wa fi kulli haamin ak ci mépp at ba'dahu ci gannaawam, bila shay'in ci lu dara yasoo uni loolu dana ma naqari aw yaduruni mbaa may lor fi shay'in ci dara maa lu mën doon abadan mukk. Innaka naka yow anta yow alwahaabu yaay mayekat ba ashakur kadib santaakon. Wachat nga dollee seere lii ñeel ma bil xayri ci aw yiw fi kulli shay'in abadan amin ya rabbal alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati ba ca walhamdulillahi rabbil alamin. Lii moom lu sëñ bi doon déyaaleeg boroomam la, waaye daana def nag lu mel nii lu mu déyaaleeg boroomam mu bind ko yónnee maam Cerno Birahim. Da nga ko gis ci bataaxel yi yoo xam ne noonu rek lay mel. Daa ubbi ko muslu seytaane teg ci bismillahi rahmaani rahim, daldi ne saa boroom maa ngi lay ñaan nga saxoo dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa Muhammad ak i mbokkam ak i saxaabaam. Te at mi nga xam ne mooy xaama shahid naa karaman bi at mi ma joxe wird wi fii ci gànnaar, dama lay ñaan nga dolli ma seereel ne sab jaam laa di liggéeykatu sab yonante, muy ci at mii muy ci at yi ñëw ca kanam, sab jaam rek lay doon di liggéeykatu sab yonante. Seereel ma loolu te musal ma ci dara lu mu mën a naqari mbaa lu mu mën a lor, ba nga xam ne dara lu may naqari mbaa lu may lor du jëm seeti ci man mukk mukk mukk. Yow nag yaa am lépp, mën a maye lépp, deema dollee seereel aw yiw ci lu ne. Washhad li bil xayri fi kulli shay'in abadan amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wahda wa salaamaahu teralam ak jàmmam, wa salaamaahu xalaa man Yàlla nekk ci ka nga xam ne laa nabiya déet ab yonante ba'dahu muy nekk ci gannaawam. Ama ba'du fa salaamu jàmm Yàlla alayka Yàlla ndoole nekk ci yow, wa rahmatullahi taala wa barakaatu ayyuhal muridu yow taalibe bi as-saadiqu bay aji dëggal, Ibrahimu te mooy Ibrahim, al mujibu aji waral ja an taalama mooy nga xam ne Bi àndi ci naka man amartuka digal naa la bil julóos ci toog fil mahalli ca barab ba ëllës yi ba nga xam ne kuntu nekkoon naa fii ci moom qabla xurooji njëkk sama génn, qabla xurooji. Wa bi an laa tasmaha ak ci nga bañ a dégg kalaama alladina wax yi ña nga xam ne yazunnuuna dañuy jot rek wala yaarifoona te duñu xam. Su mi daa tàmbalee sant Yàlla julli ci yonent bi, dal ne maam Ceerno yow taalibe bu dëggal bi, ayyuhal muridu saadiqu Ibrahim, maa ngi lay nuyu. Li waral nag bataaxel bi mooy xamal la ne la digal naa la nga toog ca barab baa nekkoon laata may génn, barab baa nekkoon njëkk may génn, digal naa la nga toog foofa te bul déglu wax yi ñi nga xam ne dañuy wéy rek njort, tëb rek di waxte la ñuy wax xamuñ ca dara, njort rek la ñuy wéyee. Bul dégg waxi ñooñu, toogal fa nga xam ne fa laa toogoon man njëkk may génn nii di dem. Wali ñeel na ma abyaatun ay bayit fii haadihi al ayaami ci yi lay bis hinda daari Cheikh Sidiya. Man tawajjaha ku jublu li ilaahihi jëm ci buuram ba istaraaxa mu noppalu bi nafsihi ci boppam fii kulli shay'in ci mépp mbir wa araaxa te mu nofale. Wa man maala ku jeng ilaa siwaahu jëm ci kudul boroomam ta'iba mu sonn bi nafsihi ci boppam wala yesaal te du deñ mutxiban di aji sonle. Mu ne maam Cerno fan yi nga xam ne maa ngi ci kër Cheikh Sidiya dafa am yenti bayit yu ma wax ba bëgg nga xam ko, mooy yent yi. Bu njëkk yi mooy ku dëgmal Yàlla kese kese day noppalu noppale, day noppal boppam noppal ña ca des. Mooy bayit bu njëkk bi. Ba ca topp nag mooy ku dëgmal lu dul Yàlla, ku dëgmal lu dul Yàlla day sonn sonle, day sonal boppam sonal ñeneen. Maanaam ku dëgmal lu dul Yàlla daal du deñ di sonn moom ci boppam tey sonle rek. Fal tamis na nga sàkku arraaxata noflaay ba fit tawajjuhi ca jublu ga liman jëm ci Yàlla mi nga xam ne yarum dana yéwénal kulla zi tawajjuhin képp kuy boroomuk jublu. Mu ne kon nag boo bëggee noflaay boo xam ne du ngeen tàggoo mukk mukk ba àjjana, da ngay saxoo sonn te sab coono jëm ci Yàlla. Mu ne ku bëgg a noppalu day sax ci sonnal Yàlla, ku sax ci sonnal Yàlla ci ab noflaay rek lay nekk ba muy dugg àjjana. Man xasada ku jublu allah Yàlla alkarima mi aji tedd xaqaqa mu dëggal rajaahu yaakaaram fa xujj kon na nga jéng laxoo jëm ci moom wa xaqiqante nga dëggal. Mu ne Yàlla kenn du ko dëgmal mukk mu tas sa yaakaar, ku ko dëgmal rek te dëggu mu defal laa defal ba defal la lu kawe la nga yaakaaroon ci moom. Kon nag del jëm ci Yàlla te fexe ba dëggal dëgmal ga nga ko dëgmal. Boo ko dëgmalee te dëggu ca dëgmal ga rek moo lay gàttandul boppam, defal laa defal ba defal la lu kawe la nga yaakaaroon ci moom. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñeel na Yàlla allazi Yàlla mi nga xam ne ja'alani def na ma mi man ma bokk ci ñi nga xam ne tarakoo bàyyi nañu adduniya àdduna qabla an tatrukahum ci njëkk mu leen di bàyyi. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man ak képp koo xam ne salaka sóobu na maslakahum seeni yoon. Amma baadu fa salaamun Lii ab nuyoo la taa mun buy aji mat, wa ikraamun akuk teral, aamun kuy aji matale, min ni gu bàyyi ko ci man, ila Ibrahima jëm ci Ibrahim. Yushayyihuhu dana ko gunge irshaadun ak jubal, wa taalimun akuk xamal, wa tafhimun akuk déggal. Min mujibaatihi bokk na ci way waralam, an tu'ina nga dimbale axaanaa sunu mbokk Sidi Muhammad xalaa xaajatihi ci aajoom ja, mastataata loo man, fa innahu naka moom mudtarun kuñ lorul la jiddan lool. Fa mata tara saa yoo gisee haadal maktuba mi la mbind, fa bashirhu dal koy bégal bi mastataata ci lépp loo man. Wallaaha Yàlla rek asalu laay ñaan an laa taxurrana mu bañ noo wor adduniya àdduna, kama xarrat niki mu wore kasiran ñu bare bari mi man ci ña nga xam ne laa yatafattanuuna duñu xellu. Wa nabbih na nga dolli yee almutaxalliqiina way jàpp ñi ci man, xalaa anni ci naka man mustaxilun aji soxla woolaa bi daf xil mafasidi ci jiñ yàqu-yàqu ya kulliha mboole seen anhu walis ñoom insha allahu taala wasalaam. Sëñ bi daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne da koo boole ci ñi wacc àdduna njëkk àdduna di leen wacc. Àdduna boo ko wacculit moom dana la wacc. Mais nag kon sant na Yàlla mi ko boole ci ñi wacc àdduna njëkk àdduna di leen wacc. Mu teg ci julli yonent bi ne yal na Yàlla dolli teraanga jàmm sunu sang sunu kilifa ak mbokkam yaag saxaabaam yaag képp ku aw ci seenu yoon. Ne gannaaw loolu nag lii ab nuyoo la bu mat sëkk ànd ak teral gu daj kapp bàyyi ko ci man jëm ci Ibrahim Faati. Te nuyoo bi day ànd ak jubal aku xamal aku déggal. Li waral nag nuyoo beeg mbind mi mooy rek sunu mbokk mi wax Sidi Muhammad nga dimbalee ko loo man, ndax dafa loru lool. Saa yoo gisee sama mbind mi rek daldi koy bégal ci la nga man, loo man rek dal ko koy dimbalee, ndax dafa loru lool moom Sidi Muhammad. Ne ko nag maa ngi ñaan Yàlla mu musal nu ci wori àdduna, ndax àdduna war nañu bare bari ci ñi nga xam ne dañoo yewwut. May ñaan Yàlla nag nu bañ a bokk ca ñooña. Ne ko itam mboolem ñi nga xam ne ñoo aju ci man, xamal leen ne leen fu ma toll maa ngi taxaw temm ci lu leen di fegal ay yàqu-yàqu, maa ngi taxaw temm ci dara luy ab yàqu-yàqu bañ a agsi ci ñoom. Wal ya'lam na xamit aydan ba tey ne annahu naka moom wuhiba mayeef na laxoo ñeel ko fi amalihi ci jëfeem nga bil wirdi ci wirdu wa alqaadiri yi wi ko jox qaadir, maa loo xam ne yuwaafiqu dana dëppoog garadahu bëgg-bëggam, wa maag loo xam ne yafuuquhu dana ko kawe. Faluy jaddid na yeesal axdahu ak jàppam bi niyatin ànd ak yéene xaali sët ju di aji sell. Wallaahu Yàlla rek al muwaffiqu mooy aji tawfiqale lil xëyri jëm ci aw yiw wa sawaabi akuk jub, wa ilayhi te jëm na ci moom almarjixu dellu ga, wa biyadihi te nekk na ci loxoom ak tawfiqu dëppale ga, wal ajru ak yool ba, wa sawaabu ak tuyaaba ja, subhaan rabbika banam daanoo. Ba tey sëñ bi waxoon na maam Ceerno ne Ceerno na doolee xam ne lépp lu mu bëggoon ci wirdu xaadir Yàlla defal na ko ko ba defal ko ci sax lu ëpp lam ca bëggoon. Kon nag na jàppaat wirdu xaadir jàpp gu yees ànd ak yéen ju sell. Yàlla nag mooy tawfiixale ko ko soob lépp lu di aw yiw ak jub, te ci moom lañ bàyyi ko, ci moom lañuy dellu.
Te it moo mën a tawfiixale ab jaamam la ko soob, mooy fayit tuyaaba ka mu nangu jëfam. Ya'lamu xam leen ne anna taalifa naka taalif wa haza wi yatimmu dana mate fii daaril mannaan ba'da rujuuhinaa ci gannaaw sunug dellu insha allahu tabaraka wa taala. Law udina doonte digaleefoon na lii ñeel ma fii itmaamihi ci matalam fii haadal mansil ci gile kër al mubaaraki ga buñ barkeel la at moom tuxoo kon ma matal ko wasalaam. Mu ne maam Ceerno xamal ni taalif yii Daaru Manaan laa koy àggalee gannaaw bu ma delloo. Su ma ci amoon ndigal àggalee ko fii, waaye nag aw ma ndigalul àggalee ko fii. Ilxaaqun li ak yéegal la. Wanta bi foo yeewu leen xalaa anna laylatal xamiisi ci nag guddik alxames xaatimatu mukaabadati iblisa moo mujj ci sama jànkoonteeg iblis. Waqad kaabadani te jànkoonte naag man fii tilka laylati ci kooge guddi mukaabadatan ak jànkoonte lam yukaabidhu moo nekk fii kooku mos koo jànkoonteeg ahadan kenn lam yukaabidha nag moo gën a yelloog mukaabadatan bu dee ci zahir. Walakin waaye fustu tuufu naa bi sirri qawlihi tabaraka wa taala in yansurkum ndéem da leen a dimbali allahu yàlla fala xaaliba amul jenn aju not lakum ñeel leen wasalaam. Mu ne maam Ceerno na nga yeewu jar xam bu wér ne guddig alxames gii lay mujj jànkoonteeg iblis. Iblis amatul wàll ci man, duma dëgmalati di jéema jànkoonteeg man, waaye nag guddi gi nga xam ne day ci lay mujj jànkoonteeg man, jànkoonte na ceeg man jànkoonte koo xam ne mësu koo jànkoonteeg kenn kenn. Waaye nag yàllaa ma may secret li mu ne in yansurkumullahu fala ghaliba lakum, man yàlla ku ma dimbale kenn mënu laa daaneel. Udina digaleef na laka ñeel la fii muwaazabati yaakaaf yi ci taqoog yaakaaf yi sabaxa mi atin 700 baad wirdi ci gannaaw wirdu wa moo am miran mbir nga aji dundale bi ci moom baynal faraid diggante farata yi muddatan ab diir. Mu ne ko digal naa la gannaaw boo wirdee ba noppi ngay sikkar baatub yaakaaf yi 700 yoon ndax di ko dundale diggante farata yi, loolu maa la ko digal. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ñal na yàlla xalaa kulli xaalin ci mépp mbir. Wasalaatu wasalaamu xalaa baabil kamaali yàlla nekk ci buntub mat. Wa man ak nga xam ne iqtafa xeñtu na asaarahoo ay saawoom, asaarahum nag moo fi nekk mina rijaali ca góor ña. Haza jàppal lii wa innahu naka moom ilal muridi jëm na ca taalibe ba as-saadiqi bari aji dëggal wal axi tey mbokk ma arraiqi may aji yéemu Ibrahim bi salaamin ci ab nuyoo taamin kuy aji mat wa ikraamin akok teral aamin kuy aji matale mujibuhu aji waralam mooy la ko waral an taalama moo di nga xam ne bi an ni ci naka man xalaa xayrin maa ngi nekk ci aw yiw wa aafiyatin ak jàmm wa bi an ni ak ci naka man amuruka dinaa la digal bi ijtihaadi ci farlu fi taallumi ci xamlu wa taalimi ak xamle wa fil masjidi ak ci jàkka ja wa amuru te maa ngi digal an nisaa jigéen ña bi ijtihaadi ci farlu fil xiraati ci jàng wa fi salaati ak ci julli wa fil juloosi ak ci toog fii bu yootihinna ci seeni néeg wa jaxal defal fi yeddi demba daali ci loxol demba daali alkaamila kaamil ba ak tawila bay aji gudd allazi ba nga xam ne katabaxoo bindoon na ko Muhammad Silla waxadd taraktuhu bàyyi woon naa ko fil buyooti ca néeg ya allati ya nga xam ne wara ad daari Ña nga nekk ci gannaaw kër ga. Wasa tatiibu xalsat naa teey nufuusukum seeni bakkan, wa taqarru te xalsat naa sedd a'yunukum seeni bët maxan yéen ñëpp insha allahu taala. Wasalaamu aleykum kullikum. Sëñ bi daa tàmbalee sant Yàlla ne Yàlla mooy cant ci ak lu mën di am, ñaan Yàlla mu dolli teraanga ak jàmm buntub mat yonante bi nga xam ne ku Yàlla nar ci moom ak mat ci moom la koy awale. Yàlla ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm moom yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi jéem a xeeñtu fañ awoon ci góor Yàlla yi. Mu ne gannaaw loolu nag lii dafa jëm ci sama murid sadiq bi, sama mbokk mu yéemu mi ci biir ak bitti, tudd Ibrahim. Dama koy nuyu nuyu bu matamat gu ànd ak teral gu daj kapp. Mu ne ko nag li waral nuyoo bi mooy bëgg nga xam yow Ibrahim ne Yàlla may na ma jàmm, maa ngi ci jàmm rek, dara méttiwu ma, Yàlla defal na ma jàmm biir ak bitti. Mu bëgg it nga xam ne dama lay dolli digal nga farlu ci jàng ak jàngale te gën a dollee farlu itam ca jàkka ja. Ma bëgg it nga jottali jigéen ñi ne leen maa ngi leen digal ñu dollee farlu ci jàng ak julli ak ci toog ci seeni néeg bañ a génn seeni néeg. Am na nag kaamil bu gudd, am na kaamil bu gudd boo xam ne Muhammad Sylla moo ko bindoon, ma bàyyi woon ko ci néeg yi nga xam ne ña nga ci gannaaw kër ga. Kaamil boobee jox ko Demba Daali mu andi. Daaneele bu soobee Yàlla seeni bakkan dana teey, seeni xol dana sedd, yéen ñëpp ñëpp incha allah. Bismillahi rahmaani rahim. Amma baada taqdimi kulli ma, daal gannaaw jiital lépp loo xam ne yàlla yuqu dana yell, fa jasaakum yal na leen dollee fay allahu Yàlla taala xanaa walis nu xayran yiw, wa kafaakum te yal na leen dollee fegal abadan faw dayran lor. Wa alam xamal ann Ahmad al Muxtaar maa àqahoo gàllankooru ko illa intizaaru man ndare néggandiku koo xam ne yati nii dana ma dikkal min kum bàyyikoo ci yéen li sirrin ngir secret boo xam ne laa yumkinu di jàppandi tabyinuhu ak birilam illaa bi mujaalasati aminin ndara ci toogaaleeg ku ñu wóolu xalal asraari ca secret ya. Wala yakun na nekk maa xoo di ànd ak moom shay'un dara yajhalu loolu dana def fii ci moom wala yujhalu loolu def na def fii ci moom maa li nga xam ne ixtiira tànneef na ko lakum ñeel leen haahuna fii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi daa njëkk a bind bismillahi rahmaani rahim, daal di ne maam Cerno, gannaaw bu ma jiitalee la gën a yell ci nuyoog lu ko nuru, maa ngi ñaan Yàlla dolli ma leen a fayal aw yiw te dolli leen a fegal faaw lépp luy xeetu lor. Na la wóor ne nag Ahmadul Muxtaar dara teewu ko lu may dama doon xaar ku bàyyi ko ci yow ku ñu doyloo ci secret, ndax daa am secret boo xam ne ku ñu wóolu rek mënu cee ñàkk. Ki nga yebal nag mu ñëw na indiwaale loo xam ne ci laa lay defal li ma la tànnal fii mu jëm si ci yow. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amma baadu faqad azintu digal naa lakum ñeel leen maxan boole seen fii maa ci la nga xam ne waa faqtum dëppoo ngeen fii ci moom min dalikal amri ci moomee mbir al mastoori ma di muñ suturaal, ma di muñ suturaal. Suma inni topp naka man amuruka dinaa la digal bi an tuallima ci nga xamal annaasa nit ñi ne an yi naka man naayitu tere naa xan an yatiyani ci mu may dikke ahadun kenn bi shay'in ci dara minal maali ci alal wa alayhi te fekk mu war ko day nun bor li an yi ngir naka man xaasabtu xisaab naa nafsi sama bopp wa nawaytu te ma yéene an laa akuna ma bañ a nekk sababan di sabab li xisaabi ahadin ñeel xisaabu kenn aw dayxihi wala ak xatam. Fanta bi na nga yeewu wa nabbi te nga yeete wasalaam. Gannaaw wa aleykumu salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatu, dane ko nag lépp loo xam ne rek am ngeen cëg déggoo ci mbir moomee, may naa leen ci ndigal, dëppoo naag saa ndigal. Gannaaw loolu nag maa ngi lay digal nga xamal nit ñëpp ne leen aaye naa kenn di ma andil dara ci alal te fekk mu amee bor. Bu ma kenn andil dara ci alal te fekk mu amee bor, loolu waxal nit ñëpp ne leen aaye naa leen loolu, ndax dama xisaab saa bopp ba noppi te bëgguma bu ëllëgee Yàlla xisaab kenn te sama jëmm ji tax, mbaa kenn di am lu koy xatal mbaa lu koy naqari te fekk sama jëmm ji tax. Kon nag na nga yeewu te yeete. Fanta bi wa nabbi wasalaam. Bushaaratu lii xibaaru mbégte la, wa bashir bégalal almuminina way gëm ña. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amma baadu fa inni naka man sammaytuha tudde naa ko Fatimata. Wahaba yàlla na may allahu Yàlla tabaraka wa taala laxaa ñeel ko wali walidayha ak ñeel yaari waajuram xusnal xaatimati rafetuk mucc. Amin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ilxaaqun li ak yéegal la, maanaam ak dabaatal la. Umirta digaleef na la bi an tatahayya ci nga waaj bi mataaya ànd ak warukaay ilaa naqlima jëm ci toxal la nga xam ne xindinaa nekk na fi nun minal amtihaati ci ay bagaas ci ay yéere ilaykum jëm ci yéen. Baxdan qidaa il matari ci gannaaw jeexu taw bi wal xiraasati ak mbay mi. Taxayu an ak waaj xafiyan guy aji làqu. Wa tib na nga dollee teey nafsan ci bakkan wa xarra te nga dollee sedd xëy nan ci bët. Dane lii ak bégal la, ne ko gannaaw bu ma la fayee ab nuyoo ba noppi xamal ne kooku tudde naa ko Fatima te maa ngi ñaan Yàlla may ko mook yaari waajuram yépp mujj gu rafet. Amin. Teg ci ne lii nag ak dabaatal la, mooy gannaaw ba mu bindeelee da cee dabaatal lii. Gannaaw bu nawet bi sewetee ba mbay mi àgg, digal naa la nga wut ay cëf ko yu mën a sëf, ndax mën a sëf lépp li nga xam ne moo nekk fii ci ay bagaas yu jëm si foofu ci yéen. Na nga waaj nag waaj gu làqu, mooy waaj goo xam ne daal ku ko war te yëg du ko yëg. Ne ko nag na sa bakkan gën a sax di teey, sa xol gën a sax di sedd. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amma baadu fa bashirhum na nga leen bégal bi annama ca naka la nga xam ne faaluhu def nañu ko min dar il mafasidi ci jiñ yàqu-yàqu ya bi tarkil isdihaami ci bàyyi buuxante ga huna fii mahmudun lu ñu sant la mahmudun. Wa bi annahum ak ci naka ñoom ma'muruuna ñu ñu digal lañu bi jalbil masaali ci ñoddi maslaaya bi jabri xawaatiri naasi ci jàng xalaati nit ña bi mu waa faqatihim ci dëppoonteeg ñoom fii kullima ci lépp loo xam ne fii nekk na ci moom ridallahi ngërëmul Yàlla taala. Wa bashirhum te nga bégal leen bi annama ci naka la nga xam ne istaxaltu soxla woonaa bi ci moom al aana léegi maslahatun maslaa la lii ñeel ma wala hum ak ñeel leen wa li jamihi ru'asaa yi ak ñeel mboolem kilifa ya wal atbaahi ak way topp ya bila Makrin ci lu dul pexe, wala xuróorin du caageenu wor, wala stidraajin du caageenu jay, wala tanaasuhin du caageenu xëccoonte, wala aafatin du caageenu benn gàkk, wala kadarin du caageenu nax-nax, wala tazalzulin du caageenu benn rëng-rëngi, wala fasaadin du caageenu genn yàq fil ard ci suuf. Wasalaamu aleykum xumuman ci ak matale, wa xusuusan ak ci ak jagleel. Daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci ab nuyoo ne ko nag bégalal nit ñi ne leen nañu def di moytu lépp luy indi ak yàq, bañ di buuxanteeka jàppante fii. Loolu def nañ lu baax, def nañ lu ñu sant. Nee leen digal naa leen daal lépp luy indi jàmm, naqariwul Yàlla rek, fuñ toll nañ cay góor góorlu di moytu luy naqari kenn. Lépp loo xam ne mën naa naqari nit ñi nañ koy moytu. Lépp luy defar nag te naqariwul Yàlla nañ koy jéem. Bëggal leen ni leen sama yitte jëpp rek mooy luy defar sama mbiri bopp ak luy defar seeni mbir ak luy defar mbiri mboolem kilifa yeeg ñu ànd ak ñoom, bila makrin wala wururin wala stidrajin wala tanasuhin wala afatin wala kadar wala tazalzul wala fasadin fil ard. Wasalaamu aleykum xumuman wa xusuusan. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Qad wasala aksina al ursu ceeb ba wala al arusu wa sukkarul muslimina ak sukkaras jullit ña ilee jëm ci man. Fal yow ma tey ji istaxil na nga dollee soxlawoo bi idaamatil awraadi ci saxal wirdiya wa nawaafili ak naafile jiddan lool. Wa murte nga digal jamihat talaamidati mboolem dongo yi bil ijtihaadi ci farlu fii maa ci la nga xam ne baynahum nekk na seen diggante wa bayna rabbihim ak diggante seen boroom. Bal yatrukoote nañu bàyyi xayra dalika lu dul loolee. Wa mur digalal akaabirat talaamidati dongo yu mag ya bil mukk si ci sax xinda duyoorihim fa seeni kër bila dawaraanin ci lul wëndeelu. Fa man laxoo koo xam ne ñeel na ko xaajatun aajo fal yasir na dox ilayha jëm ca aajo ja. Wa man lam takun ku nekkut laxoo di ko ñeel xaajatun aajo fal yam kus sax fi maxallihi ci barabam. Wa murte nga digal an nisaa jigéen ñi bil ijtihaadi ci farlu fi salaati ci julli wa fi xëyriha ak ci lu dul julli min jamihi ma ci mboolem li nga xam ne istataana mën nañu ko minal xayri ci aw yiw. Wa murte nga digal asibiyaana gone ya bil ijtihaadi ci farlu fi tilaawatil quraan ci jàng alquran xifzan ci ak mokkal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Da ko delloo nuyoo ne ko wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ne ko nag ceeb ba ak sukkar sa yépp ñëw na, maa ngi lay digal nag nga dollee yittewoo xeeti wérdi yi ak xeeti naafile yi. Digal naa la nga gën ci am yitte bu baax a baax. Digal naa la it nga jot li dongo yi ne leen nañu farlu ci seen digganteeg seen boroom, seen yitte jëpp daal na jëm ci seen digganteeg seen boroom, lu dul loola nañu ko bàyyi. Waxalit dongo yu mag yi ñu toog ci seeni kër bañ a jóg di wëndeelu. Koo ci xam ne am na soxla na ko doxi te ñëw, koo ci xam ne amul soxla nag na toog bu mu dem di wëndeelu. Ba tey digalal mboolem jigéen ñi ñu farlu ci julli ak lépp lu baax loo xam ne rek luy andi tuyaaba la te ñu mën ko, wax leen ñu gën caa farlu. Gone yi moom digal leen ñu farlu ci jàngal Alxuraan te dogu ci mokkal, mooy nañuy jéem ak mokkal.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa baadal basmalati gannaaw bismillahi rahmaani rahim wa maag la nga xam ne yàlla yuq dana yellu mina taxiyaati ci ay nuyoo al mubashiraati yu di way bégle. Faqad udina digleef na fii binaa itilka daari ci sanc googee kër, wa fil xafri ak ca gas ga, wasmuhaati aw turam mooy Daarul Mu'ti. Wa aleykum yàlla na doole nekk ci yéen salaamun jàmm, yubashirukum joj leen di bégal xaysu kuntum fu ngeen mën di nekk. Daa jiital bismillahi rahmaani rahim ne ko nag gannaaw bismillahi rahmaani rahim ji ak li yell ci xeeti nuyoo yoo xam ne lay bégal, digal naa la nga sañ ci kër googee te turam moo di Daarul Mu'ti. Maanaam yaa leen Yàlla dolli jàmm joo xam ne da leen di bégal rek fu ngeen man di nekk rek ànd ak jàmm ak mbégte. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Wa allama te mu xamal muridi sama taalibe bi assaadiqa bi aji dëggal Ibrahima bi annahu ci naka moom mardiyun ku ñu gërëm la anhu walis ko ridan ngërëm loo xam ne la suxta déet mer baadahu muy nekk ci gannaawam. Wa bi annahu ak ci naka moom surifat walbateef na anhu walis ko makaarihu yu ñu sib yu ñu bañ yoo xam ne aadat xawoon nañu taqaxu di xew daanu ci kawam. Wa bi anna kaatiba haadihi alxurufi ak ci naka aji bind jile araf daafaxa fegal na billahi ci Yàlla taala kawe na, wa bi rasulihi ak ci ab yonanteem sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka fegal na an walis ko mudaafaxatan ak fegal kasiratan kuy aji bari. Wa bi annahu ak ci naka moom ma'muurun ku ñu digal la bil ijtihaadi ci farlu fi amril adyaafi ci mbirum gan ña, kama huwa nit nga xam ne moom da'buhu mooy baaxam wa aadatuhu tey aadaam xabla yow mi njëkk tey jii xabla yow mi xataa furixa ba noppeef min ba'di tawaalifi ci lenn ci taalif yi al muntadarati ya di ñuy néggandiku al mubaarakati duñ barkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Suñ bi daa bind bismillahi rahmaani rahim daal di ne yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa, te xamal nag sama murid saadiq bii te mooy Ibrahim, xamal ko ne ko gërëm nañ ko ngërëm loo xam ne xarab du ca toppati mukk mukk. Ba tey yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm ak barke yonante beek ay gaayam, te xamal sama taalibe bu dëggu bii di Ibrahim ne ko am na yu doy waar yu naroon daanu ci kawam yépp wëlbati nañ ko ba ak siwul ci moom. Yàlla na Yàlla dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang sunu kilifa ak mbokk ma ki saxaabaam, te xamal sama murid saadiq bi Ibrahim, xamal ko ne ko man mi bind araf yi day ñaanal naa ko ci Yàlla ba tàyyi ci dara ji yonent bi yooye nga xam ne yu ñu sib lañu yu ñu bañ lañu te jëm si woon ci moom, dara bañ caa agsi ci moom, def naa ko ba tàyyi ba Yàlla def loola. Na doolee xam ne nag maa ngi koy digal mu farlu ci mbirum gan ñi ni nga xam ne moom la ci baaxoo woon a farloo, na doolee farlu ci mbirum gan ñooñu ba bàyyi noppi ci taalif yi nga xam ne moom la ñuy néggandiku mu àgg ba mu jot ci. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amma baxdu fa baxas yónneel ilay jëm ci man bi muridin ci ab taalube saxirin buy ndaw yaxfazu boobu dana mokkal alqur'aana Maa mislayhi ànd ak yaari kemam. Li yuallimoo ngir ñu jàngal asibiyaana gone yi allazina ñi nga xam ne max yi ànd nañoo man. Wa arsil da nga yebal salaasat ñett at xanoo ñuñ xereñe nañu alxilma xam-xam. Li yuallimoo ngir ñu jàngal ashubbaana waxambaane yi allazina ñi nga xam ne max yi ànd nañoo man. Wal yëtoona ñu dikk maxan boole seen bu xayda ru'yatika ci gannaaw sa gis xaasal xatt mi leen mbind. Xaasal xatt al mubaaraka mi di muñ barkeel laka ñeel la. Ayuhal madboohu yow ko ñu rendi ki. Bi xubbinaa ci sunug sopp allasi sopp ga nga xam ne laa yudbaxu deful rendi bi ci moom. Illa saidun ndare aji texe laa yashqa ko du texe di abadan mukk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Da koo jëkk a nuyu ne ko gannaaw nuyoo bi yónnee ma ab dongo boo xam ne gone lay doon bu mokkal alquran, mu ànd ak yaari moroomam ñu ñett, ndax ñu mën a jàngal gone yi nga xam ne ñoo nekk fii fi man. Nga yebalit ñett ñoo xam ne mën nañoo jàngale xam-xam, ndax ñu mën a jàngal waxambaane yi nga xam ne ñoo nekk fii fi man. Ñoom ñëpp nag nañu daldi ñëw fa saasa gannaaw boo gisee mbind mi nga xam ne maa ko bind mu jëm si ci yow, moo xam ne dafa ëmb barke bu jëm si ci yow, yow mi nga xam ne sopp gi nga ma sopp daa mel ne paaka bu la Yàlla rendee, te nag sopp ma buñ ko misaalee paaka, ku Yàlla nar ci moom texe faw, texe goo xam ne ñàkk texe du ca topp rek lañuy rend ci paaka boobu. Waxin woowu waxin wu yéeme la. Ayyuhal madboohu